La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sonatel ak bànkaasam yëpp tey ñoo ànd ak seen directeur général di seet si la, taataan si ay ñaan, dénkaat la suñu bopp, wax la tamit as lëf ci li nga xamante ni jot nañ ko liggéey pour yombanal jàppandal bi ci màggal bi ak lépp la nga xamante ni nii Sonatel def na ko ci ndigalu sëñ bi.
La jox sa wàccuwaay, di la ziyaare, te it di la ndokkeel ci xew-xew bu mag bi di ñëw, ñu dëgmal ko muy Màggalu Tuuba. Def suñu génnu tey muy rek feddali kóllëre ci diggante Sonatel ak yéen sëñ si, te di sakku ñaan ci yéen. Man ci sama wàllu bopp, ci doom ak taalibe, ñëw sakku ñaan Yàlla woyefal an bi te Yàlla defal ñu jàmm ci suñu kër bi. At bu nekk ci màggal bi su ñëwee, suñu loxo dinañ ko def ci jàppale ñi nga xam ne ñoo amee organisation bi ci wàllu ndox ak suñu partenaire bi fi nekk ci ren. Ci ren aussi lu weesu 200 000 ndox dinañ ko joxe fii ndax nit ñi mën a jëfandikoo loolu, ak ci wàllu basang yi, ay nag yu ñuy joxe fii pour barkeelu ci màggal bi, te luñ ci mën yombal ñi nga xam ne ñoo fi ñëw ci muy bés boo xam ni bu am solo la ci askanu murit, am solo ci réew bi yëpp. Et ñun ñi nekk Sonatel ak ñëpp ñu liggéey Sonatel, ñu jàpp ni loolu lu am solo la, ñuy wéy di ko def at bu nekk. Ñu fàttali ne rek ci ndigalu sëñ bi dégmal nañu liggéey bu am solo muy forage boo xam ne war nañ ko def ci Madiana. Techniciens yi ñëw nañu, xool nañu loolu, te ñu yaakaar ni ak ci seen ñaan fi lekk déwén, incha Allah, mu doon loo xam ni dina ñëw gën a dooleel ndox bi fii ci Madiana ak ci Touba. Donc loolu laa ni woon dinaa ko yëkkati ci kàddu, te di leen gërëm ci dalal bi ngeen ñu dalal, ti di way sakku ñaan ci yéen ngir Sonatel ak ñëpp ñu fay liggéey mu doon Yàlla defal ñu fa jàmm, ñu yàgg di mën a ñëw barkeelu ci xew-xew bu mel ni màggal bi.
La sunu boroom yàggal taxawaay bi, kàttanal leen lool te yokk wér gi. Kàddu gi nga xamante ne nag jox nañ ñu ko, da di tawféex su nun. Li ko waral mooy dañoo bokk ci kër gi, bokk ci dongoy kër gi, bokk ci njaboot gi. Sëñ Moustapha Abdou Lahad doon suñu buntu ci kër sëñ Touba, sëñ Abdou Lahad gi. Bu ñu yegsee fii, ñu taw féexelu, ñu jox ñu kàddu ci turu Sonatel. Wax dëgg Yàlla, balaa ñoo sori lool, dañ ci fësal sunu mbégte. Dañ ñu joxoon ndigal, Mbàkke, ci waajtaayu bés bi ngir ñu teel koo dëgmal, ndax xam nañu solo sa nga xamante ne xarala yu yees yi am na ko ci màggal, li bàyyeekoo ci jokkaloo bi, woote beeg wuyu bi, internet bi, waaye sax ba ci wàllu sécurité, lépp rek dafay dellu ci réseau bi nga xamante ne Sonatel, comité d'organisation bi mu ngi ko koy xaar ci moom, ci ndigalu xalif général sëñ Muntaxa. Te ñëpp xam nañu ne sëriñ Muntaxa moom ku koy defal, sëñ Sidi di jëwrinam moom ngay defal. Moo tax lépp rek li nga xamante ne def nañu ko doon farata ñu yegg si fii Mbàkke, ànd ak kilifa yi ngir leeral la ko. Ci kaw loolu, Sonatel ren ci wàllu réseau bi dafa yokk lu am solo ci li nga xamante ne moom la doon def ci antenne yi. Daaw lu toll si 24 antenne la ñu defoon fii ci waajtaayu màggal gi. Ren sunu kilifa yi xamal ñu ne dayoo màggal gi, luñ ci defoon daaw rek dañ ko war a yokk. Ba tax na ren li ñu xayma ci antenne yu ñu fi def ci màggal gi mu ngi toll si 43, te lu toll si 19 yi bu màggal gi wéyee dañu ko fi bàyyi. Liggéey boobu nag doon liggéey bu am solo, dañu ko tàmbalee ci biir dëkk bi, waaye sancaan yi itamit fépp fa nga xamante ne nii taalibe nekk na fa. Bii ñu laa dëgmal màggal gi, si ndigalu kilifa yi dem nañu fa saytu réseau bi, fépp fa nga xamante ne aajo woon na ñu yokk ko, def nañu fa antenne. Loolu tax na ci.
Ci li nga xamante ne bu ñu xaymaa 4G bi, lii fi nekkoon daaw ak li nga xamante def nañu ko, maanaam mel na ni yokk nañu ci lu toll juróom-ñeent, maanaam ci ay poñ. Loolu nekk liggéey bu ama am solo. Bokkoon na ci itamit ren yitte ju ñu amoon indi fi xarala yu yees, mu doonoon ay xarala ya nga xamante ne boo demee fu toll ni Makkatal Mukarrama, ci bërëb ba nga xamante ne fa la ujaaj yi di daje, dañu ko fay def ngir réseau bi gën a jàppandal. Ren ji Sonatel xarala bu bees boobu la indi fii ci Touba ngir gën a jëmmal taxawaayam ci wetu li nga xamante ne moom mooy njabootuk Serigne Touba gi. Loolu itamit fekk ji li nga xamante ne mu nekkoon ay sàkkuteef, muy liaison spécialisée yi nga xamante ne lépp rek dafay permettre fu taalibe nekk ci àddina nga mën a di xam li xew ci Touba, di mën a jokkaloog ñi xew Touba. Loolu Mbàkke daal nekkoon na lenn ci li nga xamante ne Sonatel waajale na ko màggal gi, waaye kilifa yi xamal ñu ne nañu fexe fekk màggal gi di teeru, ñu nekk ci seen, ñu nekk ci maanaam di leen déglu lépp la nga xamante ne ni sàkkuteef la. Bu soobee Yàlla, bu ñu si jotee, ñu fexe doxalee ko, amale ko na ngeen ko bëggee, bu soobee Yàlla. Loolu daal Mbàkke, Sonatel nekkoon na dispositif ba nga xamante ne waajaloon na ko, di ko xeeb nag, ndax màggalub Serigne Touba, li lépp lu fi waay def rek da nga koy xeeb, ndax bés bi moo ni mel, rawatina nag diggante Sonatel ak kër Serigne Abdoul Ahad Mbacké, ndax dañuy fàttali di nettali ne pàkk bi nga xamante ne Sonatel moom la njëkk am fii si Touba, Serigne Abdoul Ahad Mbacké moo leen ko joxoon. Kóllëre googu Mbacké fàttewuñu ko, te suñu kilifa yi saa su ne ñu ngi ñu koy fàttali, ba tax na lépp lu ñu def si Pastef si liggéey bi, rawatina jëm fi si fii si kër Serigne Abdoul Ahad Mbacké, ñu ñu ciy soññ, di ñu ci dolli. Waaw góor Mbacké, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di ñaan sunu borom yokk wér gi, kattanal la fii nga xamante ne foofu nga féete Cheikh Mouhamadul Mountakha. Yàlla na sunu borom mottali yéen yëpp yëpp yëpp, barke borom.
Bismillahi yanmulu haali bila manaahi wala intihaayi, hamdan li rabbi xayri murabbi xadama qalbi bil iqtidaa'i, lahu shukuri bila kufuri wa huwa nasiri minhu fidaa'i.
Ci màggalu ren bii, jëfandikoo leen seen kalpe, yéen sunu client Orange Money yi dëkk Touba, fii ba 18 safar. Moo xam yónnee xaalis ci biir réew mi wala jot xaalis bitim réew, jënd te fay ak sa kalpe ci lu tolloog 1000 francs jëm kaw ngir mën a bokk ci ñi Orange Money di may nag bu rëy. Gaaw leen gaaw def seeni transaction ngir mën ci jëriñoo ak Orange Money ci màggal gii. Sant rek, Orange Money weesu na kalpe.
Orange Money.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.